Sama bakkan bi mi ngi ci xottu gerte, xaw ma nag dinaa fa génn te dama yoreel Fanta Mbub 1 million. Fanta daf ma defaraloon natt, mu jox ma xaalis. Xaalis boobu noonu moom laa kii jëndee woon, mooy bi ma tijjiwee woon sama boutique ba di jaay géej. Fanta Mbub moo ma kii, mais dama ko ameel 1 million. Ndeysaan, Fanta mosuma laajte xaalis bi. Fanta laajtew ma benn yoon xaalis bi, waaye dama bëgg balaa maa dugg salle d'opération ma fay Fanta Mbub 1 million yi. Loo leen si xalaat? Loo leen si xalaat? Lan ngeen si xalaat? Ñu ne la demal woo Fanta ba xam nag Fanta dina la wax fay ma wala bu ma fay. Nga dem, Fanta ne la: "Fuuta, instant yi talal sa opération bi, talal sa opération bi, waxu xaalis bi dinañ si wax après." Fanta dëgër wax nag, buy Fanta dëgër wax. Hee, Princesse Ndiaye, Fanta de xolal ñaari phrase la may Fuuta. Xam na Fuuta dafa rëy laamen, waaye Fanta da koo naj ci ñaari moo ne ko Fuuta, instant yi waxu xaalis boobu noonu tegee ko nii, yaa ngi ci opération, da nga feebar. Boo defee sa opération ba pare, waxu 1 million yooyu dinañ ci wax. Maanaam fu Fanta mayu la 1 million yi de. Boo paree sa cinéma yi yëpp, di nga toj cottu ndayu génnee 1 million wu Fanta yi tamit. Bu ko fàtte, si la bokk. Bu ko fàtte, ah, parce que si la bokk. Doomi xaraam ji. Nga pare si loolu, nga ñëw: "Ah, Fanta de nee na, wax na wax ju rafet, nee na de naa xaar ba après affaire ba opération bi ma doog koo fay." Déjà ne la loolu de mooy yëfu nit. Fanta de nite na utex ñi la doon taxawu noonu naan la xaa dégg nañ ne jot nga xaalisu cagnotte, fay ñu suñu xaalis. Am na maire bu nekk ba France, moom topp ma 160 000, 160. Man moom la ñëwoon àq si man directement. Maa ngi woo Fuuta, nanguwu maa jël, dama ko yóbbu si internet bi. Fuuta yóbbu na sama 160 000, waroon maa fay. Ma koy woo, nangootu ma jël, commencé di ma ñàkkal kersa, di wax ak man si ton bu dëgër, kenn lu kenn xamul. Ñu ne la: "Ah, comme Fanta loolu la wax, waa kon baax na, loolu la." Kon Fuuta daal nu mu encaissé wee xaalis bi la bëggoon. Fuuta xam ne foofu nooyul. Fuuta jékki-jékki dugal ñëpp ci appel, wax ak ñun, wax ak ñun, génn appel bi, ñun ñu continuer suñu appel. Appel bi coupé wul. Fuuta rus, ragal na duggaat ci appel bi. Fuutaa ngi lijjanti lan la ñuy wax ci appel bi. Fuuta dem woowe ji Khadija: "Waa Khadija, waa Khadija, sama doom ji, man de ñoom de dañ maa dugaloon ci appel, waaye boobu ba léegi appel baa ngi dox, appel bi coupé wul di. Khadija, xanaa ñii la ñuy wax? Appel bi coupé wul, Khadija." Mais da nga bëgg a xam appel bi lu muy wax, dugaatal ci appel bi. Ñu ngi foofu di, yaa ngi gis bouton pour duggaat ci appel, yaa ngi dañ kumpa bëgg a xam lu ñuy wax ci appel. Khadija nekkul ci appel. Looy woowee Khadija di ko laajte? Da nga waroon ne parax ci appel bi ne: "Waaye yéen fayoo leen ba tey?" Comme ça di nga dégg lan la ñuy wax. Mais jàppoon nga ne ñun ci yow la ñu nekkoon, da nga tiit, nga stressé wu, nga ragal, mais defoo dara. Lan ngay tiit ak lan ngay ragal? Appel bi coupé wul, appel bi coupé wul. Am nga opportunité mën a dugg ci appel bi, bësal bouton dugg ci appel bi. Waaye ngay wootu walloo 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 walloo. Ñii ñu ngi toogaane ci appel, man la ñuy waxtaanee, man la ñuy waxtaanee. Fuuta yaay doomi xaraam. Ñun daal ñoo toog di wax ci waxu xaalis bi rek. Khadija ne: "Ah Rimouche." Ñun ñëpp nekkoon ci appel. Ah, Khadija jékki-jékki ne ma: "Rimouche, dama laa soxla, mën naa la woo?" Ma ne ko: "Waaw, woo ma." Khadija woo ma, mu ne ma: "Ah Rimouche, kii de xaalis bi ma joxoon, xaalis bi xaama taf photo bi." Mu ne ma: "Xaalis bi ma joxoon de, xaalis bi jeex na, 1 million 500 rek." Ma ne ko: "Nii nga ne lan?" Mu ne ma: 1 million 500 yi. Ma ne ko: "Khadija, yéen 1 million 500, 1 million 700." Mu ne ma: "Non, non, xaaral, xaaral ma capturer la." Mu ne ma: "Nii gis nga transfert yi nekk ci suufa suuf yëpp?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yooyu man mii maa ko doon, man maa ko doon may, maa ko may 50 000 bii ci suufa suuf." Bi ma ko njëkkee xam ba jënd si moom, damaa jënd si nu moom noonu, mais récupéré wu ma ko sax. Dama koo gis rek mu taal laay fam sonn ba bëgg a dee, ma jënd si moom, mais récupéré wu ma bagage yi.
200 000 yi ci topp noonu, bi ñu commencé déggante la, daf ma woo téléphone ne ma dafa war a dem defi ji chimio, 260 et quelques mille la war a fay, ah, te yor na, dafa manqué 200 000. Khadija jox ko 200 000 yooyu. Mu jékki-jékki envoyé vidéo Khadija, mooy vidéo boobu ma posté démb, mu nekk ci hôpital bi. Mu envoyé naan ko: "Khadija, gis nga sama sonn, Khadija, dama sonn instant yi, Khadija, sama doom ji, Khadija, maa ngi bëgg a dee, chimio bi dafa metti, Khadija." Jékki-jékki newaat Khadija dafay dem defi ji deuxième chimio wam. Khadija joxati ko 200 000. Mu ne Khadija: "Khadija, bu ma la xamul woon, xaw ma fu ma jëm. Khadija, da nga baax si man. Khadija, yow Yàllaa la wàccee sama kanam, Yàllaa la teg si sama yoon, Yàlla ba pare. Khadija, dama la jàppee comme sama doom. Khadija, yow sama doom nga, Khadija." Khadija nag topp ne hii ba pare da koy woo, day woo Fuuta. Fuuta ak Khadija dañuy wax appel vidéo jàkkaarloo. Fuuta di giiñ kanam, di biiñ kanam gi, di onku ci téléphone bi. Khadija tiit ni ay mën kii bu deewee samay loxo fu ma koy waxee. Waaw, dafa rey Khadija. Khadija jàppe jàppal di ko jàppale parce que gis na ni mu sonnee ci TikTok bi, doom ji nekkul ci wetam, amul jëkkër, amul dara, amul mbokk, amul dara. Khadija di ko tibbal ay boolu dof, di ko ko joxal cak-cak, ñu ko koy yóbbul, muy ñaf ndeyam, di dof dof lu, di handicapé handicapé lu, di gëmloo nit yi ka nekkul di lekk, naanul, waw kongu. Yow na la watoo, waaye yaa ngi doon dërëx. Dërëx moom mu ngi doon jàll normal. Dërëx bi yaa ngi doon dërëx ñetti boolu dof nag. Binta boobu noonu yor restaurant dala doon defaral boolu dof, nga ne tëf ñaari boolu dof ya. Yaay yaa katt sa ndey Fuuta, te fi li ngay lekk yëpp jaaru la fenn. Man boo doon lekk sa lex yi di duuf sax ma mën a comprendre. Yow boo doon lekk muy feeñ ci sa yaram sax ma mën a comprendre, waaye boolu dof buñ la tegal nga ne ko zurux te feeñul ci yow. Mu jékki-jékki waxaat encore: "Instant yi dama war a dem jëndi ay garab, dama sonn." Khadija joxati la xaalis, nga tourné waat xam ne kat, ah, lii ëpp na di kii, xaw ma ko, musuma gisanteex moom. Boobu ñoom ñaar musuñoo gisante de, musuñoo gisante. Xam na ma, jënd na si man. Ma ne ko dama feebar, mu jox ma 200 000. Ma waxaat ko damay demaat rendez-vous, mu joxaat ma 200 000. Ma ne ko damay jënd garab, mu joxaat ma li si digg bi nii, xaw ma 50 000 la xaw ma, mu joxaat ma lii. Ma jékki-jékki nar ko laajte waat xaalis, mu am kersa ne Xadi waa léegi: "Khadija, man instant yi damaa am sax kersa di la laajte xaalis. Léegi damaa bëggoon damay defi ji chimio te dama manqué le, mais 200 000 rek laa bëggoon nga lebal ma." Mu ne na ko Khadija lebal, parce que gis na ne Khadija da ko may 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 ba léegi lii mënatul nekk may. Mu ne ko: "Khadija, lebal ma deux." Khadija ne ko: "Ay Fuuta, boo man bu ma la lebalee foo ma koy fayee? Man ak yow sekku ñu leb, xaaral ma lijjanti ñëw andil la 200 000 yi." Khadija ñëw jox ko 200 000. Léegi nag pour moom ak Khadija, parce que mosuñoo gisante bët ak bët, Khadija clientam du sax client, da koo romb gis ko muy live, kenn jëndul, comme yi muy def noonu cinéma di yuuxu: "Kaay leen jënd, kaay leen jënd", kenn nanguwul jënd. Khadija yërëm ko, romb jënd te jëlul sax li mu jënd. Fuuta ne: "Wuy sama ndey, jàpp naa bingo bi." Bingo la ko tuddee woon, Khadija bingo. Mu ne nii pour Khadija mën a am si Fuuta, non, pour Fuuta mën wan ne Khadija am naa si yow confiance, dafa jël 1 million dugalal ko ko, jël 500 000 dugalal ko ko, ba pare garder 200 000 yi ak moom, ba pare gëmloo Khadija que xaalis biñ ko jox yépp mi ngi ak moom. Déggoo leen ma de, gëmloo ne Khadija liñ ma jox yépp mi ngi ci sa loxo instant yi. Léegi nag ñun bi muy wax ak ñun, dañoo dugal xaalis bi rek, Fuuta dugal ko Khadija rek, ñu ne ko: "Waaye yow Fuuta, yow da nga dof wala lu la dal? Yow da nga xam Khadija bii bay jël xaalis?" Mu naan: "Khadija xale bu baax la, xale bu ma jàppale la, xale bu ma taxawu, xale boo xam ne lu nekk la may defaral, te Khadija xamuma, gisuma, Khadija du daw ak xaalis bi." Yow keñ, yow expliqué woo ñu lépp. Khadija keñ du daw ak xaalis bi. Khadija mi la jox 750 000 te musulaa teg bët. Khadija keñ du daw ak sa xaalis parce que soxlawu ko. Léegi nag biñ ko joxee xaalis bi, xool leen ci même instant bi, xaar leen ma dem jëli ji photo bi, tonton Matar.
Waa Riri.
Yaa ngi si jàmm.
Photo Khadija bi biñ koy dénk 1 million yi, moom laa jëli ji woon. Lii est-ce que duma sol ay lunettes? Lii est-ce que duma sol ay lunettes? Sama gars yi, yéen a ngi gis du? Est-ce que yéen a ngi gis? Yéen a ngi gis 1 million bi. Dafa jox Khadija 1 million, après joxaat ko 500 000. Jékki-jékki envoyé Khadija audio ne Khadija dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa nekk di ko audio pour di ko wax na ko fay 300 000, na ko fay 300 000 am, na ko fay 300 000. Kooku tamit audio ko di laajte xaalisam 300 000 am. Léegi nag xam na nit bu la dénkee xaalis, bu ñëwee ne la kii daf maa laajte, nee na daf may yóbbu si internet bi, te man damaa am ay noon si internet bi, bu ñu jotee si lii dina metti si man, te man instant yi docteur bi nee na antanuma coow, waruma histoire, sama xol warul metti, jox ma si 1,5 million yi 300 000 ma dem fay ju ko. Khadija jox ko. Mu ñëwaat ne ko: Khadija, jox ma 200 000, instant yi dafa am ku ma war a fayaat, moom tamit taxawu na ma, nee na ma xaalisam. Khadija joxaat ko. Mu ñëwaat: Khadija, instant yi am na benn maire bu nekk France, ñoom si ñoom riir yi la jaar, nee na naa ko fay 160 000 am, naa ko fay cent soixante, sinon moom tamit dina ma weer na ma lii. Ñu jox kooku 160 000. Mu ñëwaat: Khadija, instant yi dama sonn, Khadija, dama war a dem gisi ji docteur Kassé, docteur Kassé nee na naa ko ñëw wuyu si. Khadija jox ko 40 000. Pour yéen ñi doon wax ay waaw, 200 000 yi mu yor, bu joxee Khadija 1 million 500 keñ war na mën a garder 200 000 pour yëfu boppam. Waaw, bu dee pour garder yëfu boppam la, pourquoi mu toppaat di jël? Dafa xolal, dafa dénk 1 million yi Khadija, topp ko. Khadija xolal, bu ko joxee le premier, le deux mu jël si 300 000. Maanaam xaalis bi da ko du ko jëlaat récupérer waat d'un coup, mais da koy roppat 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 ba récupérer waat xaalisam normal. Est-ce que comprendre ngeen? Pour xaalis bi am trace, bu ñu waxee mu ne xaalis baa ngi ci Khadija, fekk moom mu ngi roppat xaalis bi ndànk ndànk ndànk, te doo yëg ne mi ngi roppat xaalis bi ndànk ndànk ndànk. Khadija boo ko laajtee, Khadija ne xaalis baa ngi ci moom, parce que dese na ko xaalis keñ, bu ko laajtee day naan xaalis baa ngi ci moom, fekk Fuuta mi ngi roppat xaalis bi, di roppat xaalis bi, di roppat xaalis bi. Léegi nag balaa mu siy rendre compte, fekk xaalis bi li ci des mot na 577 000. Fekk ne wooy xaalisu opération bi Fuuta récupéré na, récupéré ba récupéré xaalisu opération bi, lekk ko, dërëx na xaalisu opération bi. Li keñ feebar la. Mu tourné waat: Abi Arona moo ne woon daf may fayal lii, moo taxoon Abi Arona bëgguma jël affaire am nag, xamoon naa ne gis leen ma la bëgg, gis leen ma la bëgg, daa bëgg gis leen ma. Bi mu xamee ne du ma fayal, lu tax mu naan daf may fayal? Pourtant moom daf ma jël si suuf, daf ma jël si suuf Rimouche. Mu wax ma carrément daf may fayal, ma ne ko bugguma, du ma jël sa xaalis. Yow wax pas couleur bi yéen a ànd, bugguma, yow xaritu Californie nga, bugguma. Abi Arona dem envoyé audio Roxu Ari mu Abi Arona mu dafa dem envoyé audio Roxu, ngeen teg ko seen live boobu, mu naan dama koy jël en charge, te mi ngi nii. Moom bu fekkoon daf may jël en charge, pourquoi mu may fay loo 100 000 francs? Pourquoi mu may fay loo 100 000 francs? Xam nga ne kon kii du fay yeneen weer yi. Bu dee moom day woote milliardaire, mënul joxe 100 000 francs, du fay yeneen yi. Xoolal abi hee li mu wax Abi Arona ak Californie nag, la ilaha illallah.
Ba pare xoolal, day duul ba pare jékki-jékki ne nii ba nekkoo leen di ma enregistré. Parce que Yàlla, day wax ba pare, day duul ba pare ne nii ba nekkoo leen di ma enregistré. Duulkat bu ragal enregistrement, looy ragal enregistrement? Bu dee li ngay wax dëgg la kay, looy ragal ko la enregistré? Ah, mu naan nii ñoom ñaar sekk nañ dara. Barki Yàlla, ñoom ñaar sekk nañ dara. Man Kaliphone mënuma koo yàq. Man meluma noonu, Rimouche, man meluma noonu. Duma yàq Kali, duma yàq Kali. Kali moo ma mën a yàq, waaye duma ko yàq. Waaye Kali tey su ma génne woon Kali, am na xale bu yor ay kooyam. Ah, barki rasulilaay, Kali am na xale bu yor ay lomotifam. Ma ne ko looy wax nii? Bilaay, gis nga vidéo bi ñuy wax noonu, vidéo bu am la. Ban vidéo? Vidéo Kali ak Abi Arona bi dafa am. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne vidéo dem na de, dem na de, dem na de. Mu ne 2 millions, may naan 2 millions. Mu ne vidéo bi dafa am. Mu ne vidéo bi, mu ne vidéo boobu dafa am parce que Abi Arona da ko ko wan. Fuutaay wax de, xaw ma Abi Arona da ngay ñëw wala doo ñëw. Ah, portel plainte Fouta, parce que Fouta nee na que yow wax Kaliphone Sall da ngeen am vidéo lomotif, que Kaliphone Sall si loolu la la téywee, que moom dan moo tax mu gën a gëm affaire bi, que mooy montre bi nga xam ne Kaliphone da koy takk si loxo bi. Yow Fouta, dinaa toj sa cott ndey, yaa ko wax te bi nga koy wax am na ay seede. Waaye ana déjà doo yeewu? Déjà yeewul, déjà yeewul, déjà yeewul. Am naa seede. Xaama taf ndey sa kanam gi sax nit yi xam li may wax. Yow mi yaa ko wax, yow mi yaa ko wax. Man boo ma ko waxul woon duma ko wax. Yaa ko wax si biir, si digg appel, mu am ay seede, appel bu am ay seede. Barki Yàlla, ki jaraluma ay fen. Man awma benn intérêt pour toog di sosal Fuuta mi. Fuuta fu ma demal ba ma koy sosal? Fuuta ñoo toog waxtaan bi neex, mu commencé di bàyyeeku. Fuuta nee na Abi Arona, yow danga ko woo téléphone doon ko wax que Kaliphone doome xaraam la, Kaliphone dalay chantage léegi parce que yéen ñaar da ngeen tëdd mu am sa lomotif. Lomotif bi mooy montre bi ngay takk noonu, montre bi. Est man mënumaa wax lépp sax, billaay mënumaa wax lépp. Nee na si vidéo bi sax, ah, Kaliphone dala doon di saaga ay ndey. Moo Fuuta mi moo ko wax. Nee na si vidéo bi Kali dala doon di kat di la saaga, ah, naan la nga naan ko dugalal, dugalal, Kali di dugal. Léegi nag si vidéo bi, pourquoi affaire bi feeñ mooy montre bi. Yow Kaliphone, montre bi ngay takk sa loxo noonu, nee na loolu dafa feeñ si vidéo bi, loolu moo tax mu gën koo gëm. Nee na que Kaliphone da doon saaga Abi Arona si tëddante bi. Fuutaa ko wax, ah, Fuutaa ko wax. Nee na que Abi Arona ak Kaliphone ak moom dañoo dugg appel, Kali di saaga Abi Arona. Abi Arona nanguwul yëngatu parce que xam na ne bu yëngatoo Kali da koy laayfal, parce que Kali daa yor lomotifam. Fuutaa ko wax, barki rasulilaay, Fuutaa ko wax, billaahi wallaahi taalaahi, Fuutaa ko wax. Aw ma benn intérêt fenal Fuuta. Fuutaa ko wax te am na ay seede, te seede yaa ngi si TikTok bi. Ah, ñu ngi fii si taatu live bi di xam ne déjà fee la nekk, dëkk bi déjà nekk nu mu tuddati déjà, maanaam moom dëkk Alaska la nekk. Alaska, xaw ma instant yi mi ngi si 5 heures du matin, xaw ma mi ngi si 7 heures. Instant yi mi ngi nelaw, mi ngi si live bi di déglu, waaye mu ngi nelaw. Déjà bu nelawul woon, Alaska la nekk, bokkuñu heure. Ñun buñ nekkee si suba teel, moom mi ngi si xaaj, mi ngi si guddi. Boo yeewoo, boo nekkee si suba teel 8 heures, moom mi ngi si ay 23 heures, minuit Alaska. 6 heures moo jot, 6 heures du matin. Sinon ma dugal ko fii nii, ma dugal ko si appel bi fii. Mi ngi si live, mi ngi nii déjà, ngi nii si live bi, mais bu ma ko lonkee du mën a yéeg parce que déjà mi ngi nelaw, dafa teg téléphone am di déglu live bi di nelaw. Bu ma ko lonkee du mën a yéeg. Mais Fouta, li ma lay wax nii am na ay seede, yaa ko wax, yow yaa wax loolu, yaa ne que Wax ji sax bu génnee, Abi Arona dina xam ne yow la si waxtaanaloon. Nga ne ko, nga ne Kaliphone bu ko soxlawee day jóge këram dem fekk ji ko. Fouta, yow yaa ko wax, yaa ko wax, ah, yow mii yaa ko wax. Barki Yàlla moo ko wax. Fouta Tampi mii moo ko wax si appel, appel groupe nag, appel boo xam ne dafa am ay seede. Nekkul appel boo xam ne man ak moom kese la de, man ak moom ak Yàlla. Non, non, appel boo xam ne dafa am ay seede. Mu ne Kali ku bon la. Après mu ne encore, gis nga Kaliphone, Kaliphone dama ko mën a yàq. Est-ce que xam ngeen ne si la waxee ba nekkoo leen di ma enregistré? Après ñu ne ko non, enregistré wuñu la, enregistré jàmm. Après mu ne ba xam nga ne Kali jurul bébé Doro? Ma ne ko looy wax nii? Mu ne jurul bébé Doro. Mu ne bébé Doro benn kii, benn lan la. Bugguma juum nag, bugguma juum, parce que man bëgg naa su may wax nit ma wax mot pour mot li nga wax. Xam naa ne daal wax na beneen xeet moo ko jur, du sénégalais. Xaw ma nag ñag la wax wala beneen xeet, xaw ma daal ban la si wax, mais dafa camerounais, xaw ma lan la wax, malien, xaw ma ban la si wax, mais daal dafa ne bébé Doro que Kaliphone juru ko, bébé Doro keneen moo ko jur. Mu ne ko amul temps, ku amul temps nekk si topp TikTok bi rek di live, di live, di live. Kooku ban heure lay biiralee jabar? Biiralul jabar ji, daa ngénte jabar ji mais biiralu ko, muy bébé Doro boobu. Après mu tourné waat, mu ne nii ba pare, sànq Rimouche bi ngay live, am na kenn ku yéegoon sa live noonu, maa ko seetaan. Mu nekk nii ni la tudd, xaw ma jabaru Kali bi, jabaru Kali bi, indo bi. Mu ne ko indo bi liñ koy waxal dëgg la. Mu ne indo bi aka moo gaaw, nii ni la tudd, nii ni. Mu ne jabaru Kaliphone bi nii ni raani. Mu ne aka gaaw si ubbi ay tànkam. Mu ne booy yëpp katt nañ ko. Mu ne li kooku li mu yëgoon di wax noonu ak ay dëgg. Mu ne dëgg la, nii ni moomu dañ koy katt fu nekk. Fuuta ko wax si appel. Mu ne dañ koy tëddee boor bu nekk. Ma ne ko kon xale bu góor bi yéegoon di wax noonu fen? Mu ne ban fen? Ma ne ko waa léegi kon waa Kali lu muy xaar, lu muy xaar pour fase nii ni boobu? Bu dee nii ni da koo jaral muy dem di tromper jëkkëram ak yooyu. Mu ne ñoom ñaar duñu mës a bàyyante. Ma ne ko luy duñu mës a bàyyi? Mu ne duñu mës a bàyyante, ah, nii ni ak Kali duñu mës a bàyyante. Ma ne ko léegi yow fan nga teg loolu? Mu ne Kali xam na bu baax ne nii ni xale yu góor yaa ngi koy tëddee, loolu moo waral. Après si la expliqué wee ne yaa ngi fàttaleeku nii ni bi mu yeggee si live Kali bay wax ak moom, Kali buude, maanaam Kali di ko ñàkkal kersa, di ko kii. Mu ne Kali respecté wul jabar ji, maanaam ni mu koy ñàkkalee kersa nii, di ko won ne faalewu ma la, di def lu ko neex si internet bi, ah, di doxaan ay jigéen, di wax ak ay góor, di yéegal ay góor jigéen, di def ay affaire. Mu ne parce que nii ni boobu noonu dafa nekk di def viwam lu ko saf. Mu ne nii ni ak Kali sax ñoom ñaar nekkatuñu, maanaam sëy amatu fa, mais nii ni munul bouger parce que fi ko Kali jëlee la. Mu ne nii ni day toog si kër gi parce que ya yéen a gën a xam, dem na ba am ay doom yu mag ak yooyu noonu, mais ñoom ñaar sëy amatu fa, mais day toog si kër gi, si kanamu nit yi dañuy def comme si dañoo marié wu, comme si tout va bien, affaire yooyu noonu. Moo tax ma ne nii, nee na nii ni da koy woo moom téléphone. Fuuta mooy waxaa, nee na nii ni da koy woo téléphone naan ko xoolal doome xaraam ji moo toj cottu ndeyam, xool ko muy toroxal jaamu Yàlla yi. Nee na nii ni mooy saaga Kaliphone, naan Kaliphone doome xaraam la, xool ko mu nekk ci TikTok bi di saaga doomu jàmbur yi, di toroxal ay doomu jàmbur, di xawma la nax lan. Mu ne kii vrai doome xaraam la, xawma sax lu ma dugal ci moom. Nee na nii ni mooy wax noonu de, di saaga Kali naan moom xamul sax lan moo ko dugal ci Kali. Nee na moo tax nii ni ne ko nii, gis nga Kali bi mu xëccee naan ay waaw, daf may jëndal lii, daf may jëndal lii, ma profito waale si sasi, ah, pour mu jënd ko. Sinon bu dul caméra yi, xam nga ne Kali du ma defaral dara, du ma jëndal dara. Caméra yi rek ay tàq moo tax Kali mën maa jëndal. Fuutaay wax de, nee na nii ni da koo woo, nee na Kali, Kali ràccal sa jabar. Nee na yow bi nga waxee nii ni pour mu bloquer numéro Fuuta, nii ni woo na ko jour boobu téléphone. Barki Yàlla moo ko wax. Nee na bi nga waxee nii ni bloqué ko, nii ni dakaa woo téléphone.
Nii ni bi mu ko woowee téléphone, nee na du ko, nii ni nee na du bloqué Fuuta, ah, parce que Fuuta moromu jigéenam la. Ah, nee na que day koy nemmeeku, xool si li mu nekk, parce que dafa feebar, dafa amee phase 3, dafa am cancer, kon day jël ay nouvelle am. Kon bi nga santee sa jabar ne ko na bloqué Fuuta de, si li mu wax nee na moom ak sa jabar déggante nañ. Laajtal sa jabar, bu dee du la fen, bu dee du la fen, dina la wax dëgg bi, dina la wax dëgg bi que loolu am na wala amul. Nag Fuutaay fen wala moom la moo lay nëbb. Ay man Fuuta li mu wax yëpp. Après nag xaama ñëw si Bébé Bass bi mu ko bëggee jàppale, si ngeen di xam ne kii vampire la. Bébé Bass bi mu ko bëggee jàppale, mu ne nii: est-ce que xam nga ne Bébé Bass sama mbokk la? Ma ne ko ah, boobu ba tey dafa am seede de, parce que kii du ma def appel sans mu am seede. Heure bu ñu defee appel day am seede. Déjà yaa ngi woon ci appel ba. Mu ne Bébé Bass sama mbokk la, tudd ay tur, bugguma tudd ay tur. Mu tudd ñaari tur, ne Bébé Bass papam ak moom papam. Mu ne moom papam king lay wax ni yow. Mu ne moom papam ak papu Bébé Bass ay xawma lan lañ, maanaam ay mbokk lañ. Mu ne ay mbokk yu jegantoo lañ. Mu ne Bébé Bass am na numéro. Mu ne Bébé Bass bu ko buggoon woo nemmeeku ko, laajte ko ci feebaram bi, dina ko doon def. Waaye Bébé Bass dafa bàyyi ba affaire yi dem ci internet bi, muy doogu ñëw naan da koy jël en charge. Mu ne moom buggul Bébé Bass jël ko en charge. Fuuta mooy wax de, Fuutaay wax de. Fuuta ne buggul Bébé Bass jël ko en charge. Léegi nag déjà ne ko nii: waaye yow moom kan la nit boo xam ne dañ lay faj di la jàppale, ngay taamu, nga naan ay bugguma lii, bugguma lii, di conditionné, di teg ay condition. Xam nga lan la Fuuta? Arrêtel sa yii, ah, arrêtel sa yii. Après mu ne nii: ah Rimus, ah Rimus, Rimus, yow lan nga wax? Rimus, yow lan nga gis? Lan nga gis? Lan nga gis si li Bébé Bass wax? Li Bébé Bass wax engagé yow, loo si xalaat? Lu si sa xalaat? Lan nga gis? Ma ne ko ah Fuuta, nit dafa jóg kenn ñëw ne dalay jàppale, demal mu jàppale la. Man moom loo wax rek loolu laay def. Nag man damaa jël lépp teg ko sa loxo yow Rimus, riiri riiri, lépp laa teg sa loxo. Boo ma waxee demal damay dem, boo ma waxee toogal damay toog. Comme loolu nga wax amul problème. Mi ngi nii di ma woo sax, mi ngi nii di xaar. Ñu ne ko décroché ko, mi ngi nii di ma appel bi coupé na. Ñu ne ko demal nga woowaat ko. Kon xaaral ma dem woowaat ko, bu ma paree ma woowaat leen, ma paree ma woowaat leen. Après mu dem woo Bébé Bass ñëwaat. Bi mu ñëwaatee mu ne nii: wax naa ak Bébé Bass, waaye nee naa ko yow Bébé Bass, man dama laa mere nag. Pape Diouf nee na fii ñii ci mbedd bi di ñëw di jël seen wërsëg, yaa ko gën a yellool, parce que yéen ñaar ay mbokk ngeen. Waaye kii ba la defaralee dalaa war a defaral. Mu ne kon demee na loolu, Bébé Bass daa bëgg suba ñu dem 15 heures hôpital, dinaa ànd ak moom ma dem hôpital. Ñu ne ko loolu la, loolu de la ñu bëgg a dégg nag. Nit moom bu jógee pour jàppale la, da ngay dem ne waaye moom musuma woo, moom musuma woo di musuma woo. Te Bébé Bass man moom ay mbokk lañ te musuma woo. Naka te yow dangaa yàgg di nax Bébé Bass, danga kaa yàgg di teg dil, di ko teg dil. Moo tax 1 million yi Bébé Bass dugal ko ci saagam. Pourtant bi mu la gisee mënoon na jël 1 million yi teg ko sa loxo de, waaye dafa ñibbi waat ak 1 million yi, parce que 1 million yi dafa lew. 1 million yi du dem ci casino di 1 million yooyu du dugg casino. 1 million yooyu pour jàppale ñi nga xam ne dañoo am réellement cancer la, pour faj ñi nga xam ne dañoo feebar dëggantaan njaay la. 1 million bi du pour ñu la koy jox nga koy yóbbu casino. Bi nga gisee kii Bébé Bass bi mu la waxee que 1 million yaa ngi ci moom, docteur bi lay xaar pour mu wax mu joxe xaalis bi. Xam nga lan nga def bi nga ñibbi si wee ñib boobu, ñibbi si woo sax yaa ngi si hôpital bi. Bébé Bass ñëw na ba fii, nee na mi ngi woon ak 1 million si sac bi. Après man ma ne mais waaw, lu tax Bébé Bass joxu la 1 million yi? Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Moom kañ fas yéene ma jox, nee na daf may faj waaye bëggumaa jox, bëggumaa jox di jël ma rek yóbbu ma. Te Rimouche, Rimouche, lii jaaduwul. Yow mii bu ma demee ba xaaral sax balaa maa yegg foofu, xanaa xaar leen balaa maa yegg boobu, mi ngi boobu demaguñu sax hôpital.
Man daal my life nekk ci kat bi fii, my life nekk ci kat bi, nekk ci kat bi, nekk ci kat bi, jékki-jékki rek engagé ne bruj ci live bi ne ah Rimouche, ñun dañoo joxante woon démb rendez-vous ak Fouta, te dëgg la, dañoo joxe ba Fouta ne dina dem ci hôpital ba parce que ñoo ko ne demal. Engagé ne mais ñun yàgg nañ fi boobu ba léegi ñu ngi xaar Fouta, 15 heures la ñu joxante woon rendez-vous. Ana Fouta? Fouta ñu ngi koy woo, nangootul jël suñu appel. Fouta ngi ci taatu live bi ni may waxee nii, yaa ngi ci taatu live bi ak sa faux compte Fatima Laalaake. Faux compte Fouta Tampi bi Fatima Laalaake lu tudd. Nee na daa dem dugg noonu ci timu mama bi. Yow yaay seytaane yooyu di def commentaire yu négatif yi ci nga bokk. Nee na daa tuddee boppam faux compte bi Fatima Laalaake. Dinaa dee. Mais kii moo am inspiration, kii bandi la, kii vagabond la, kii wëyu la. As yaakaar boo leen gisee Fatima Laalaake, Fatima Laalaake, xam na moom Fatoumata la tudd, mu nee na da koo abrégé ne Fatima Laalaake, dem bokk ci timu Laalaake show bi, rajaxoo dugg seen biir te moo leen ëpp xel ñoom ñëpp. Da leen di jaay jënd seen jëkk, da leen di wanteer one by one, da leen di wanteer yéen ñëpp, moo leen gën a am xel. Déggoo leen ma de, kii dilam da koy teg mu set wecc, du bàyyi trace. Lii parce que dafa rax ay nit yu bari moo tax mu daanu, mais bu doon moom ak benn nit kase te xolal da koy lekk ci ay seconde. Du cuune, barki Yàlla du cuune, xel bee ko wër. Doomeraam ci borom ndel fondel bi nga xam ne moo dégradé boppam. Fekk mi ngi ci taatu live bi, engagé wax ma loolu, ma ne ko xaaral ma wàcc woo ko. Mu bu commencé na allo, allo, waa Rimouche, wax du wax sax Rimouche, moom Riiri lay wax. Allo, waa Riiri, Riiri, man maa ngi nii, dama amoon rendez-vous ak docteur Kassé, docteur Kassé moo ma jox rendez-vous, man foofu laa jóge nii, maa ngi nii di dugg ci kër gi. Ma sonn Riiri, Riiri, dama sonn. Ma ne ko mais yow Fuuta engagé ak Bébé Bass ñu ngi hôpital ba toog di la xaar, yow yaa leen joxoon rendez-vous 15 heures, ana nga, fan nga nekk? Riiri, maa ngi nii, dama bëgg a changé wu dallu tuuti parce que damay delluwaat ci docteur Kassé, daf may joxaat yeneen papier yu des yi comme dañuy waajal opération bi. Ma ne ko mais lan mooy dangay dallu? Jëlal taxi nga dem fekk ji ñii. Bébé Bass kilifa la, kilifa la, mi ngi déplacé wu dem ba hôpital ba toog di la xaar, nga nekk fii di tourner di tourner. Waaw, maa ngi jël taxi léegi léegi. Fekk boobu lu ma ko wax day naan loolu la, parce que mi ngi naan ah kii toll na ci 5 millions, mën na yegg 6 millions, 7 millions, 8 millions, 9 millions ba 10 millions, parce que mi ngi dégg agent secret naan cancer kenn mënu koo faj, cancer xaalis lay yóbbu, cagnotte bi bu yeggee 10 millions ba mu ëpp ko sax baax na. Xam naa mu naan xale bii dina ma andil 10 millions cash, ma yóbbu ko casino nag, bingo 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 binga ndayam. Xaalisu sénégalais yi moom nga bëgg a bingo binga. Yaa kat sa ndey Fuuta Tampi nag, yaay doome xaraam, escroc, vagabond, bandi salte bi, bandi bu salte nga. Nga jël sa yaram bi xeesal ko ba mu normal, jël sa kanam gi dooma daa ko, yaay xaj. Xaw ma loo diw sa kanam gi ba mu chocolat, sa yaram gi weex tàll. Dégg naa yaram bu set wicc nga am, xees pecc, waaye sa yaram bi buñ ko xoolee rek découragé ne kii feebar na. Booy dem bingo binga nga jël poudre bu weex bi ñaf ndayam ci sa kanam bi, rouge à lèvres sa tuñ yi, ñapp ndayu periku 60 000 ya. Yow war nañ la jox xaalisu ket nga koy jëndee perruque. Fuuta, yow war nañ la jox xaalisu ket 100 francs, 1000 francs, 2000, ñu naan merci Aïcha, merci Penda, merci kii, merci diw, merci diw, nga rangale lépp woote allo, jaay ma perruque coupe carré bi 60 000 bi, joxal ma ko livreur cag-cag bi na ko andi, nga dëppoo ko takk nday say lunette vitre teintée.
Ñàpp ndeyam casino wee ko demee ko casino. Yaay doomi xaraam. Xoolal sa kanam gi bii appel vidéo nga doon def di jooy, di jooyal Khadija. Khadija, lu ma la def? Khadija, lu tax faale tooma? Khadija, doo jël sama appel, Khadija. Léegi nag Fuuta bi mu demee, Bébé Bass dafa gis Fuuta rek tiit, comme yàgg na kaa dóor, di ko dóor, di ko dóor. Mais bii paa bi mu demee ba teg ko bët, dafa ne carrément: ah, kon kii feebaram bi yegg na ba fii. Mu ne kon kii feebar na, kon kii di kii affaire yi du kaf. Bébé Bass nag wax nañu xëcc chaise roulante yooyu pour teg si Fuuta, parce que Fuuta dafa ñëw fee. Xaw ma Fuuta daane comme suba dama am rendez-vous ak Bébé Bass, du ma reer, du ma ndékki, du ma añ. Xam na boo reeroo, reerulee, ndékki woo, añoo, dangay sonn, dangay sonn bay bëgg a dee. Mu teg si sol yërewam yooyu noonu. Fuuta nee na mënatul dox normal. Fuuta jàpp si mbagg Khadija bi ak si mbagg engagé bi, jàppandu si ñaari mbagg xale yi, jël doole wam bi yëpp, poids wam bi yëpp, bàyyi ko si ñaari xale yooyu, ñaari mbagg ñaari xale yi, engagé Khadija. Khadija keroog daa ñibbi, benn mbagg bi wàcc nag. Danga see langaamu langaamu ba moom comprendre. Boo doxee tuuti tuuti, jékki-jékki: ah, dama taxaw, dama sonn, mënatuma, may leen ma tuuti ma dallu, may leen ma. Ñu toogal la noonu, nga nooyi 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 nooyi, nga jugaat. Boo jugaatee, doxaat doxaat. Bébé Bass tourné ne: ah, Fuuta mi sonn na di, ah, Fuuta dox sax mënatu ko. Fuuta nii la jàppanduwee si xale yi. Bu doxee tuuti ne may leen ma. Ne hôpital bi ni ngay doxee noonu pour dugg Fuuta, pour mu yegg entre buntu hôpital ak yegg si biir hôpital bi, Fuuta def na trois arrêt, trois taxaw, toog, noppalee ko, nooyi. Fuuta dugg si, mais ku reerul, ndekki woo, añoo, médecin bi bu la gisee day naan da nga faible. Xoolal perfusion bi ñu la dóor noonu, dañoo gis ne que yow da nga manqué énergie, moo tax ñu dóor la perfusion boobu pour nga amaat énergie. Perfusion bi pour nga amaat énergie la, parce que dañoo gisoon ne da nga faible, mënatoo def dara. Ñu ne dañ lay jox doole pour nga amaat doole. Waaye sama waa ji thérapie naka mu thérapie li may wax nii seede nga nag. Thérapie mii sax yuuxu na ko ci appel, yuuxu nag, da ko yuuxu, da ko Fuuta, xam nga lan la? Bébé Bass kilifa la, Bébé Bass du nekk ci mbedd bi. Parce que man heure bu ma lay woo damay ut seede. Su ma woowee déjà duggul, comme Alaska la nekk, bokkuñu heure, heure bii day nelaw rek, ma woo keneen dugal ko ci appel bi ne kaay, pour lu ma mënta wax rek mu am sama seede. Xadi kii nii thérapie mi mooy seede bi jour bi ma lay woo ngoon boobu pour nga dem fekk ji kii hôpital ba, moo la yuuxu ci téléphone bi. Xam naa nga tiit, nga ne hii, daje naa nag ak ay bandi ñii dañoo rëy làmmiñ ni man. Nga xam ne say nawle yu rëy làmmiñ nga dajal, looloo tax nga dem ci hôpital ba. Léegi nag bi mu demee def cinéma wam yooyu noonu, Fuuta daal xam na dafay yéex yéexlu. Bu fekkoon gaaw na du doon dajeex moor bi, mais dafa yéex yéexlu, yegg si rek mu am ku ne këlëg si kanamam. Fuuta nan lay dugg si wee, Fuuta commencé yuuxu: yëllam woo nene, yëllam woo nene, yëllam woo baaba kati yu ma. Commencé di yuuxu, di yuuxoo si hôpital ba, parce que daa dugg si tak tasex moor. Fuuta ne dootul noppeeti, Fuuta ne dootul tëjati gémmiñ gi. Fuuta am na occasion nag. Fuuta bëggul woon dem hôpital, dañ koo forcé mu dem. Fuuta bëggul woon ànd ak Bébé Bass, dañ koo forcé mu dem. Fuuta gis na moor, Fuuta nee na tey rek lay dee. Fuuta nee na du tëj gat gi. Fuuta topp ko di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu. Merci thérapie rek. Fuuta jékki-jékki tourné waat, gisaat keneen ku dee rek. Fuuta ne wuy, lii occasion la nag, occasion bu yomb baa ngi nii nag, fii duma fi toog. Fuuta commencé di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, yuuxu comme si kii dee noonu mbokkam la. Fuuta ànd ak ñii di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu. Ñu jël ko teg ko benn côté, Ne ko dalal. Médecin yi de naan ko dalal, fii hôpital la, xam nga ne hôpital urgence lañ la andi, da ngay gis ay moor ak yooyu noonu, loolu jotewul dara ak sa dee bi, loolu jotewul dara ak sa feebar bi. Fuuta, bàyyi ñii, dañoo waroon dem rek, yow xamoo ñii lan moo leen dal. Ñooñu daal di ko expliquer, di ko calmer. Fuuta ne moo bañ, moom du dégg loolu. Fuuta ne moom moo lànk, moom liñ koy wax nii du ko dégg. Fuuta daal ñu ne ko comme da ngay toog ci hôpital bi, médecin yi nee nañ da ngay toog ci hôpital bi parce que da nga faible, parce que moom ak Bébé Bass la ñu dugalandoo ci salle bi, wax leen ba gis ne Fuuta dañ ko war a téy. Médecin bi ne moom day téy Fuuta ci fii nii, Fuuta du ñibbi tey. Fuuta naan day ñibbi, day ñibbi, Fuuta naan day ñibbi, day ñibbi. Bébé Bass négocier ak moom, engagé wax ak moom, dalal ko. Khadija wax ak moom ne ko dinaa toog ak yow fii ci hôpital bi. Fuuta ne d'accord. Bébé Bass ne ko léegi yow lan nga bëgg? Fuuta naan ko duma naan jus, lii la, lii nga may jëndal, lii nga may jëndal, lii nga may jëndal, jëndal ma lii, jëndal ma lii, jëndal ma lii. Ñu dem jëndal ko loolu yëpp, andil ko Fuuta. Fuuta daal xaar ba Bébé Bass dem ak engagé. Fuuta moom ak Khadija kese nekk foofu. Fuuta jékki-jékki commencé di yuuxu, di xataraayu, naan duma fi toog, Bébé Bass na wax lan la ma bëggal, Bébé Bass lan la nar si man, daf ma bëgg a teg dil, daf ma ne woon kaay rek dañuy ànd si hôpital bi def visite. Bébé Bass su ma waxoon bu ma fi ñëwee dañ may tey du ma doon ñëw. Lundi dañ ma war a opérer, dama joxe rendez-vous, fay naa xaalis, kon xaalis boobu day nul, xaalis boobu day nul, du ma toog fii, du ma fi toog. Commencé di jëfu, di daanu rab. Khadija tiit, Khadija tiit, Khadija tiit, wuy sama ndey. Khadija tiit, woo ma téléphone. Khadija ne ma Rimouche, Rimouche, yow Fuuta mi ngi ci hôpital bi di yuuxu rek. Rimouche, lu may def? Kii mi ngi yuuxu rek, ñëpp a ngi ñuy xool, médecin yëpp wàcc nañ, médecin yëpp. Fuuta rusloo Khadija ci hôpital ba. Fuuta di yuuxu, Fuuta di yuuxu. Dégg naa médecin yëpp a dawandoo ñëw pour calmer Fuuta. Fuuta jàppal loxo ne moom du toog ci hôpital bi, dañ ko fee téy te moom buggul des foofu rek. Khadija ne ma Fuuta, woowal Bébé Bass nga wax ak moom ñu libéré kii, kii ni muy yuuxoo métti na. Ma woo engagé, ma woo engagé ne engagé, ah yow Fuuta mi ngi nekk ci hôpital bi, Khadija moo ma woo léegi, nee na que finalement dañ koo mujjee tey foofu. Engagé tamit ni mu waxee ak man ne ma waaw, xam nga Bébé Bass moom ci lii lay yëngu, Bébé Bass moo ko yóbbu foofu noonu pour mu am sax salle boobu dafa metti woon, mais comme moom day jël en charge loolu noonu pour mu lijjanti ko day yomb. Mais fi mu nekk noonu tey rek la fay nekk, suba dañ koy changer yóbbu ko beneen salle. Dossier wam dañ koy laajte docteur Kassé, comme ça bu ko joxee médecin yee lu mu gën a gaawee dinañ ko defaral opération bi. Fuuta dafa sonn instant yi, moom kay na toog foofu rek, na toog foofu. Ma ne ah dëgg la, kon engagé xaaral ma dem calmer ko kon, comme ça mu toog foofu. Man daal naka laay woote waat ne allo Khadija, Khadija ne ma waaw rek. Fuuta naan ana Riri, ana Riri, Riri lu mu wax, Riri lan la wax? Ma ne ko Fuuta, médecin kat moo la gis te médecin bi dafa gis ne yow da nga war a toog foofu, kon tee ngaa toog foofu noonu rek ñu faj la, lépp benn la. Mu naan maanaam nee na moom toogul foofu naan Rimouche tamit ñu waxante dëgg, man tey su ma ñëwee fii ba ñu téema sa jëmm jee tax yaa ma wax ma dem, moo tax ma dem, mais boo ma waxul woon demal parce que man bugguma woon dem, mais xanaa mu ñu ne ma sax au moins dañ lay téye, mais ma ñëw ba foofu ñu xool ma rek ne ma dootoo génnati, fii ngay toog. Rimouche man toogu ma, damay ñibbi, damay fii duma fi toog, damay ñibbi. Rimouche damaa yegg si rek néew daanu sama tànk yi, ma dugg tuuti yàggul keneen dee. Rimouche fii dee yi nit yaa ngi dee di dee, ñetti néew, ñetti néew. Rimouche yàgguma fi, gis naa fi ñetti néew. Après man tamit ma ne nii ah yow tamit wax nga dëgg, Buñ la doon téye moom, dañ laa waroon yëgal ne dañ lay téye. Lii moom c'est pas normal, c'est pas normal. Dañ la waroon yëgal ne que boo ñëwee dañ lay téye, affaire yooyu. Mu ne ma xam naa mu ne mu ngi commencé ñëw ànd ak man si li may wax. Mu naan ma lii keñ laa wax, Rimouche, lii keñ laa wax, waxuma dëgg, lii keñ laa wax, li nga wax nii laa wax. Ma ne ko léegi xaaral kon ma woote waat comme ça ma wax que da nga war a ñibbi. Léegi ma woowaat engagé, man tamit ma mel ni pigeon voyageur, man tamit raqaaju woon naa de. May va et vient, va et vient, lijjanti live, wàcc live, dugg WhatsApp, def appel. Hee, Yàlla, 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 Fuuta lañ ma def loo si digg TikTok bii. Fu nekk ma ne fa naam daraame, fu nekk ma ñii di ma woo, bu leen ma woo, damay live, bu leen ma woo. Fu nekk ma yéeg fa, fu nekk ma dugg fa, lu nekk ma dugg si, lu nekk ma wax ko. Ma woo engagé ne engagé, ah, Fuuta tamit li mu wax dëgg la, munoo leen ko wax, da ngeen koy yóbbu ñu xool ko, médecin bi tëj ko foofu. Léegi Fuuta da ngeen koy libéré. Mu ne ma xaaral ma dugal Bébé Bass, mu dugal bébé, ma ne ah, Bébé Bass, yow de lu baax moo la taxoon jug te dangaa bëggoon jàppale kii rek te Yàlla tax. Mais comme mi ngi agité wu di yuuxu di def yu kenn xamul, te ngeen koo libéré balaa dara di ko dal. Dara bu ko fa dalee, yéen a ko yóbbu foofa. Rek Bébé Bass xam naa xalaat xalaat rek tiit. Xam naa mu tiit ne kii dafa capable, xaaral ma raxasu si samay loxo. Mu ne wax nga dëgg, xaaral ma ñëw woote léegi léegi, ma wax bu fekkee dafa bëgg a ñibbi, ngeen signaloo ko ay papier mu dem yoonam, parce que sinon dara da ko fiy dal. Sénégalais yi topp Bébé Bass moo ko récupéré, Bébé Bass a ko yóbbu, Bébé Bass a ko yóbbu, Bébé Bass a ko yóbbu. Bébé Bass woote foofu noonu. Après ñu ne ma waa Rimouche merci, mu wax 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 coupé. Man daal naka laay woote waatee Khadija rek, Khadija jox téléphone bi Fuuta rek, Fuuta ne Rimouche, Rimouche lu ñu wax rek. Ma dégg benn xale bu góor buy yuuxu foofu si téléphone bi, ma dégg ko yuuxu foofu, kooku naan wooy wooy rek. Fuuta topp si tamit naan wuy sama ndey, Rimouche, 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 du yaa ngi dégg, Rimouche, du yaa ngi dégg, Rimouche nii, Rimouche bi ma fi ñëwee boobu ba léegi lii laay dégg, nit yaa ngi yuuxu, ñu nekk si salle bi ak man, kenn yëngatuwul, kenn yëngatuwul. Rimouche damay ñibbi, damay ñibbi. Ma ne ko waa xaaral Fuuta, xaaral, di nga ñibbi, di nga ñibbi, loolu laa la ñëwoon wax si, di nga ñibbi. Bébé Bass nee na mi ngi woote médecin yi foofu pour ñu signer la ay papier. Mu ne nañu andi, nañu man luñ ma signaloo dinaa signé, nañu andi luñ ma signaloo dinaa signé. Man na bu ma fi fanaan rek, man moom bu ma fi fanaan, bu ma fi fanaan, waaye luñ ma signaloo dinaa ko signé. Bu dee loolu rek mooy tax du ma fi fanaan, nañu andi, nañu andi, na médecin yi ñëw ñu jox ma, ma signé, ma dem sama yoon. Waaw kay, jàmm na ñooy loolu kay. Xoolal, dama doon naan ndox, dama jékki-jékki di xakkataay nag ni ma déggee waa ji di yuuxu, Fuuta ànd ak waa ji di yuuxu waale moom tamit. Léegi nag après Khadija tamit topp di xakkataay ne Fuuta mi agité wu na de, Fuuta dafa rakkaaju instant yi. Man moom lii gën a dal sama xel dëgg fa neex Yàlla mooy mu ñibbi, parce que kii mën na mbëkk mur yi, mën na mbëkk mur yi wala mu def fi dara. Man ma Khadija ak a ragal, mu ne moom mu am problème. Khadija ne na ñibbi dem këram, ma dem sama kër. Man la si lan laa dugg nii? Khadija commencé, man si lan laa dugg nii? Ay man sama mbokk yëpp ne woon nañ ma moytul Fuuta, ma ànd ak Fuuta, ànd ak Fuuta ba yegg si ba fii te mënuma kaa bàyyi nag. Fuuta fii lay topp naan Khadija yow sama doom nga, Khadija bu ma la amul woon, di ko wax ay wax yoo xam ne day dawloo yaramam. Yaa ngi dégg? Léegi nag Fuuta ak Khadija ñibbi. Léegi bi ñu ñibbiwee nag, ñu ne Fuuta yegg nga, mujjee ngaa ñibbi ak yooyu. Mu ne ñibbi naa, nekk foofu jël seen temps nag, médecin yi jël seen temps. Waaye sama docteur nee na te Rimouche, est-ce que xam nga ne dañ maa sampal butéel? Ma ne ko butéel la mu dañ maa sampal butéel, amuñu droit sampal ma butéel. Waaye dama woo sama médecin, sama médecin nee na lu ma dal moom day porter plainte waa hôpital Dalal Jàmm. Nee na da leen di porter plainte lu ma mënti dal, parce que amuñu woon droit di ma defaral perfusion, amuñu woon droit boobu, amuñu woon droit bi, dañ maa perfusé te amuñu woon. Te dégg naa liñ ko defaral, wax nañ ma tur bi de, maa ko fàtte. Kii Khadija wax na ma tur bi, man mi maa ko fàtte.
Du li xaw ma lan la ma wax, genre yooyu noonu, pour mu am énergie, parce que dafa ñàkkoon doole, amul woon kàttan pour dox, pour def dara, parce que Fuuta rey na biir bi, nee na bëggatul lekk, dafa war a dem hôpital rek, journée bi yëpp du lekk. Perfusion xaw ma ban la si de, am na luñ ko solal de, am na luñ ko solal butéel de. Barki Yàlla, Fuuta di expliquer naan nii ba pare Bébé Bass mi ngi yor 1 million si saagam. Bébé Bass bëgguma faj. Bébé Bass bu ma bëggoon faj, daf may jox 1 million yooyu ne ma demal si docteur Kassé nga faju ji. Waaye Bébé Bass yor xaalisam naan ma moom moo may choisiral docteur. Te Rimouche, sama docteur moo gën a ay, sama docteur a gën a ay. Bébé Bass xaw ma si ay ñag la ma yóbbu, xaw ma si lan, man ñooñu xaw ma leen. Ah Rimouche, ñu waxante dëgg. Léegi man maa ngi nii, docteur Kassé war maa opérer lundi. Léegi Bébé Bass yóbbu ma fee ne sama dossier dañ koy yóbbu foofu noonu. Ah, léegi pour après ñu recommencer waat à zéro, sama datu rendez-vous opération bi ma perte ko fee, toog di xaaraat. Te docteur Kassé dafa ne dañ ma war a opérer urgemment. Ah Rimouche, ma ne ko ah, dëgg la de Fuuta, loo def rek yow yaay choisir, yaay xool lu la arrangé nga def ko, yaay choisir. Bu dee docteur Kassé nga choisir, docteur Kassé defaral la. Bu dee keneen nga choisir, keneen defaral la. Man moom duma la choisiral dara di la dal ñu ne andi leen kii jëloon engagement ne kii moo koy defaral. Ma ne la yow yaa ngi ak sa xel, majeur nga, dafoo dina jàpp la, yaa ngi xalaat, mën nga xalaatal sa bopp, xalaatalal sa bopp. Foo bëgg a yóbbu sa bopp, xaalis baa ngi nii, nga jël ko nga dem. Parce que man lu la mënti dal du man ak yow duñu gisante, lu fa mënti xew man ak yow duñu gisante. Kon loolu du sama responsabilité, jëlal yow say propre responsabilité, foo bëgg a dem nga yóbbu fa sa bopp. Léegi nag ñu pare si loolu, wax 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 wax, coupé. Naka la ñuy coupé wee rek, Fuuta woote waat: ana Rimouche? Rimouche taalul live, ana Rimouche? Fuuta commencé di ma rëbb quoi, mel ni man ak moom dañoo war a yendu si téléphone, añ si téléphone, fanaan si téléphone. Appel bi waratul coupé, maax Fuuta suñu appel waratul coupé. Fuuta daf ma war a surveiller, di xool fu may dugg, fu may génn, maa ngi sawi, maa ngi nalawi, parce que lan? Dama yor xaalisu ket. Fuuta bëgg maa teg fitna. Fuuta day jékki-jékki rek woote: allo, dama doon xool rek, dama wéet, allo Wiiri Khadija, dama wéet, aw ma ku ma waxal, def ma dara, loo leen di def? Riiri taaru live. Sa buux buux bi ma doon buux yëpp pour ma taal live pour eggali cagnotte la. Buux bi ma doon buux yëpp naan ay taalal live, dama wéet, dama bëgg a. Mais yow bi nga ma xamulee woon, foo daan wéttalikoo? Yow bi nga ma xamulee woon, fan nga daan dem di wéttalikoo? Loolu laa bëgg a xam. Yow fan nga daan dugg, ban live nga daan toog di fa wéttalikoo? Ba pare yow vrai xaj imbécile première catégorie mooy yow Fouta Tampi. Nag daam Amérique, daam Amérique bi mu ñëwee fii, ma dem langaamu si live am ba daam naan ban Fuuta, Fuuta mi daan yéeg sama live, Fuuta mi nga xam ne sama xarit la, sama xarit la Fuuta. Danga maa woo vite fait, mu ne nii envoyé ma dossier bi. Fuuta daam daf ma ne pour man ma envoyé ko dossier bi rek, nga woo ma, ma décroché, nga ne ma Rimouche sama foofu da nga dëgëral sa baat nag, foofu yaa ngi may napp comme ni nga doon waxee ay Rima, Riri, Riri, foo nekk? Riri, dégg ma la tey, Riri, ana nga? Riri, Riri. Boobu da nga dëgëral sa voix ne ma allo Rimouche, sama dossier ñetti nit ñoo ko yor déjà, yow ak Khadija. Bëggatuma sama dossier dem si kenn, bul partager sama dossier. Noonu nga waxee ak man. Ma ne la non, non, man kay sa dossier duma ko partager, yow yaa koy partager sa bopp. Man ko man partager ma sa dossier de. Mu ne ma ok, baax na. Ma mu coupé. Après nag ma ne ah daam, da ngay laajte rek, comme moom sa xarit la, da nga koy laajte dossier bi. Xam ne dossier médical moom mooy loolu, doo ko mën a partager. Da ngay dem rek nga laaj ko, moom dina la jox dossier wam. Mu dem laajte ko dossier, mu bañ. Mu ne ko nii, dégg naa kooku dakaa woo, mu ne ko nii: allo, waa daam, daam, noo def? Ñaa ngi si jàmm? Rimouche, lu mu la wax noonu la, li mu la wax yëpp dëgg la, Rimouche, lu mu la wax noonu la, loolu am na, loolu lu am la.
Kooku ne ko pour mu partager ko, mu ne ko sama dossier médical dama ko partager, waaye xamal ne li mu lépp li mu la wax lu am la, dëggantaan docteur Kassé may suivre, lu am la. Daam tamit dégg Fuuta ni muy fuut. Yéen ñii di commentaire naan ay waaw dangaa naïf, dangaa lii. Fuuta ku mu si jëloon si suuf sa yaram day daw. Nag Fuuta bu taalee kanam bi ba nga gis kanam bu chocolat bi, kanam bu timpi tamp, lunette yi génn ne faax. Xoolal, xoolal photo wam bii nii, lunette am yi, nga xam ne kii nalawatul, kii aj na ay nalawam, kii yandooratul, parce que bu xam na ne bu nalawee ba yeewu day am bonne mine. Léegi nag day préféré du nalaw, aj ay nalawam ba kanam gi timpi tamp, jaxasoo, lunette yi génn, bët yi xonk cuur, pour ku ko gis gën a mën a ne kii dafa feebar. Fuuta ay nalaw la manqué woon, nalaw, ay nalaw kase moo tax kanam gi meloon nii triste, kanam gi wow kongo, bu kanam gi wow kongo, barki Yàlla. Waaw, un deux mu taal caméra, commencé tegal la dossier yi ci kaw lali. Te nag dossier boo gisee dossier ñu tamponné ci docteur Kassé, mais loolu du neex a ne lii amul. Fu ñu tamponné docteur Kassé, nga gis docteur Kassé lii, heure date baa ngi nii, nga gis date bi modifié wuñu ko, da ngay gëm Fuuta li mu la tegal. Tourné wan la mbuusu garab, mbuusu garab teg ko ci kaw table bi nii, tourné jàkkaarloo yow caméra, nga gis kanam gi, mu lay wan yërewam yi nu mu takkee, xaw ma deret la takk, xaw ma dëtt la takk, xaw ma dafa jënd mbuusu buy bu 100 francs, macc macc siital ko foofu. Man comprendre ma Fuuta daal, boo ko xoolee yërmande dag sa yaram mooy daw, surtout ni muy waxee, ni muy reyee baat bi, danga koy yërëm. Surtout bi ma nee Rimouche Kali 250 000 la fay nit pour mu photo ma ci casino bi, 250 000 pour ñu am sama photo. Ma ne mais Kaliphone tamit mu ne nii Kaliphone mel ni moo ma jur di ma contrôler. Te Rimouche man dew ma casino, gëj naa fa yaa 4 ans. Naka tey casino gëjoo fa yaa 4 ans, 2 ans nii yàggul dara. Toj nañ sa cott ndey parce que da nga jëloon cigarette bi di jaay ko, yow caga nga. Nga jël cigarette bi di ëf, di mëkk cigarette bi, di mëkk cigarette bi, di ko xëcc, di ko xëcc. Ñu xam ne yow ku yàgg xëcc nga, ku yàgg xëcc joint nga yow Fuuta. Yow vrai bandi nga yow. Est-ce que nekkoo woon si caga clochard yooyu doon taxaw buntu casino sax? Yow est-ce que nekkoo si caga yi doon nekk buntu casino, bu ñu cagatoo après dem jouer ko casino? Soo demee si nga bokk si gang boobu, parce que da nga am fit yow, sa am fit, sa am fit dañ koy xoolaata. Yow kuy am fit yow lay jàppale. Yow yaa ëpp fit, yow yaa ëpp fit kuy ëpp kuy am lu fit fii. Sa xel bee la wér, da nga mbong waaye toog la dese woon, mais da nga muusa, ku yeewu nga, ku am inspiration, dul nga, mën nga dul tarap. Mu tourné doomi xaraam ji ne waaw que docteur Kassé loolu la wax, que dafay plainte docteur bi kii nii, beneen docteur bi. Mu ne nii: bonjour docteur, comment vous allez? Est-ce que yow ak docteur Kassé sax yéen a doon wax? Fouta, est-ce que yow ak docteur Kassé yéen a doon wax? Lii dañ ko war a xoolaat nag. Yow ak docteur Kassé wax ngeen réellement? Kii mu ne lan? Fu di muy Fouta veut te parler. Na ma woo, am na sama numéro di, na ma woo. Bloqué wu ma ko de, na ma woo. Bloqué wu ma ko parce que xaalis bi dafa war a ñëw, ñëwaat ñibbisi, moo tax bloqué wu ma ko. Am na sama numéro, bloqué wu ma ko parce que xam naa ne xaalis bi dafa war a ñibbisi waat, te man ak Fuuta il faut ñu am fu ñuy déggantee pour xaalis bi ñëwaat fi mu war a ñëw. Xaalis bi ma la joxoon il faut mu ñëwaat. Mu ne bonjour docteur, comment vous allez? C'est moi, notre patiente Fatima Ndiaye alias Fouta Tampi. Man nag sama bët yi du gis jot ndeyam, xaar leen. Mu ne j'ai besoin de vous parler si possible, merci. Nee na docteur bi da koo tontu ne ko je suis en déplacement, Je rentre dimanche soir. Omar Kane va s'occuper de vous en attendant. Après Fouta ne Yàlla, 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 Yàlla. Après Fouta ne: c'est pas toi qui va m'opérer ou c'est docteur Kane qui va m'opérer? Docteur bi ne ko: je t'opère dès mon retour lundi. PR et l'anesthésiste. Après mu ne: d'accord docteur. Fouta yaay doome xaram, yaa am inspiration, yaa mën a ut ay preuve, mais kii mooy salopard. Fouta Tampi, vrai doome ram, sàcc, escroc, yaay bandi, yaay kooba, yaay miikar. Yaa créé sa message noonu ne da ngay wax ak docteur pour yow yaa gën a muus nit yi. Nekk sa docteur mu ne nii sama docteur nee na lépp lu ma dal day porter plainte waa hôpital Dalal Jàmm. Mais est-ce que docteur Kassé mi ngi yëg yow li ñuy wax ci turam bi? Yéen, est-ce que docteur Kassé yëg na li ñuy wax ci turam bi, ni ñu jàppee turam bi en tant que médecin bu toll ni moom, turam bi ñu koy dugal ci ay yëfu non-sens yii nii? Est-ce que docteur bi yëg na sax lii xew? Xam naa ne moom mu ngi jël Fouta, moom moo koy faj ci góom bi mu am noonu. Mais docteur Fouta nee na que yow yaa ko ne dafa cancer, preuve yaa ngi ci man. Fouta di wax ñuy dégg. Faux docteur Kassé, non, faux docteur Kassé kay mënul nekk vrai docteur Kassé la, vrai docteur Kassé. Fouta kay docteur na ko porter plainte, docteur bi da ko war a porter plainte, ah, na ko porter plainte. Léegi xaar leen.
Duma ko bët mooy jiitu ma topp ci ginnaaw. Mu ne ma ndax mën naa laa enregistré ni ma teg ko sama lii. Ma ne ko ba ma enregistré ama lu may looy teg ci sa live, looy wax wax ko Rimus. Man awma dara looy wax ak man. Bu ma catee ku ma koy jox, ma ne ko Rimus. Bu fekkee da ngay cat, ma ne ko loo soxla laaj ko Rimus, looy wax wax ko Rimus. Awma dossier nag bu may yónnee kenn, mais looy wax.
Dossier bi bëgg ko jox kenn.
Sama feebar awma ci lu ma ci wax ak kenn, wax ci Rimus lii laa ko wax. Riri, ça va? Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Naka suba si? Ça va, lépp jàmm? Bien, merci. Man nelawuma, nelawuma, maa ngi toog di xaar ñi, mais gisuma leen ba tey. Maa ngi toog di leen xaar, mais kenn woowaguma.
Léegi gis nga audio bi balaa moo am, audio bi xaama def ko nii, audio bi balaa moo am, audio bi balaa moo am, xam na nan la ñu découvrir Fouta. Fouta daal dañoo toog jékki-jékki si lañu bi ñu découvrir que moom 1 million kii la jox, 1 million 500 la jox Khadija. Xam na lan moo tax ñu découvrir ko? Dañoo nekkoon ñun ñëpp appel, Fouta jël na, roppat na si xaalis bi, roppat si xaalis bi, roppat si xaalis bi, bëgg a gëmloo ñëpp que moom fay na xaalis 780 000 yi, que fay na ko docteur bi pour opération wam. Léegi mu bëgg a Khadija pour suy wax fay na, Khadija di ko dëggalal pour ne Khadija fay na. Léegi Khadija si la ma woowee si suuf ne ma: ah Rimouche, dama bëggoon wax ak yow parce que xaalisu opération bi 577 000 moo si des. Ma ne ko lan ngay wax nii? Mu ne xaalisu opération bi 577 000 moo si des. Léegi man dama bëggoon mottalil Fuuta xaalis boobu, comme ça yow xaalis bi ngay kañot foofu noonu danga koy téye ba après, parce que boo ko joxee nit yi dañuy, bu ñu yëgee ne que Fuuta yor na xaalis bi, ku nekk day ñëw di ko laajte bor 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 bor. Ma ne ko yow li nga may wax nii danga see wax ak Fuuta ba pare? Mu ne ma non, non, waxaguma si ak Fuuta, mais dinaa si wax ak Fuuta, comme ça ñu xool nu ñuy def, man ma mottalil ko xaalis bi. Ma ne ko non, non, yow bul jël sa xaalis di ko dugal si affaire bi. Waaye man dama comprendre sax ana 780 000 yi nga xam ne moom ngeen yoroon bi ngeen di dem hôpital. Mu ne Fuuta jël na si, jël na si ba instant yi 577 000 moo des, te Fuuta mi ngi nii lundi dañ ko war a opérer ak affaire yooyu noonu. Ma ne ko mais man Khadija, li ngay wax nii man dama koo comprendre. Fuuta xaalis bi ñii di ma woo, bu leen ma woowaay. Ma ne ko Fuuta Fuuta, sa bokk yi may woo nañu arrêté. Ah, ma ne ko mais man Khadija, man comprendre ma. Man boobu dama jàpp, man boobu man si sama bopp maa ngi naan Khadija ak Fuuta mii nag dañu maa bëgg a teg dil. Boobu man dama jàppoon ne Khadija complice su Fuuta la, dañ ma bëgg a teg dil, bëgg a encaisser xaalis bi ma yor. Xamuñu nu ñuy def, ñu naan ma ay fayaguñu xaalisu opération bi. Après Khadija si la ma envoyé capture yi, capture bi, ne ma: "Rimouche, maa ngi lay envoyé capture yëpp." Si la ma envoyé wee capture bi, ne ma: "Gis nga li si suuf yëpp, man mii maa ko jox ak sama xaalisu bopp." Nag dafa waxoon dafay dem defi ji ay chimio, chimio, chimio. Ba après sax dama ko ne man sa feebar bii nii man duma ko mën a jël en charge parce que lii dafa diis torop. Mu ne ma chaque fois booy dem defi chimio ma war a joxe 200 000, 200 000, te xoolal ni ma la koy joxe wee, date yi dafa jege torop, date yi dafa jege ni ma lay joxee xaalis bi. Ma ne ko dëgg la keñ. Après mu ne ma te man Fuuta 1 million 500 la ma jox, te après da see jël 300 000 fay bor, jëlaat 200 000. Ah, bi ngeen ma woowee dugal ma si appel ba ñu fay kooku 160 000 yi, fay 160 000 yi, ak fay lan tamit, ak fay ay garab. Après mu ne ko que dafa bëgg mu jox ko foofu dara parce que amul lu mu lekk. Ak mooy garab bi mu waxoon da koy jënd 111 000 xaw ma lan. Ak am na benn garab boo am na benn 111 000 boo xam ne tamit retiré na ko pour garab bi mu waroon jënd noonu, yokk si un garab pour 18 000 boobu yokk mu yokk un. Dafa ko envoyé kii ne ko 118 000 tamit da ko war a jënd ay garab ak yooyu noonu, jël 50 000 dem jënd, dem gisi ji pour rendez-vous am, jël xawma ñaata pour def xawma lan. Fuuta, hee, Fuuta jël 270 000 envoyé ko waa Fuuta pour ravitaillement. Fuuta daal maanaam sénégalais yi dañ doon di liggéey di ko jox Fuuta, Fuuta di dund la belle vie normal. Yow Fuuta temps normal, yow mën nga envoyé Fuuta 270 000 comme ravitaillement, yow loolu doo ko def. Yow doo envoyé Fuuta, boo fay envoyé 50 000, 100 000 bu bëree ba bëri, wala 75 000. Fuuta envoyé 270 000, invité waa Fuuta ne leen kaay leen wàcc si dak Ndakaaru. Moo tax keroog bi may wax ak moom mu naa am joodo argaay ar joodo argaay ina tuuti ina deni arseli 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 arseli. Barki Yàlla, xaar leen. Pourquoi Fuuta doon arseli arseli? Xaar leen ma tegal leen pourquoi Fuuta doon arseli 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 analanton jantun esahado ise isahajuji ayoze ashi ashi.
Déggoo ma la, ñoom ci ordinateur bi, lépp ngi ci ordinateur bi.
Xaar leen. Dégg leen.
Xaaral ba Fuutaajo no mbaɗɗon no kitta oɗon celli jam wona mbaɗɗon jam woni ma mbaɗɗon oɗon celli kurankoɓe ɓe.
Fuuta, maa ngi lay bàyyi ba ci kanam.
Xaaral, xaaral, xaaral tuuti. Oɗon celli, jam woni toon, mawɗum ni no galle waɗi no kurankoɓe joɗɗe joɗɗo ga joɗɗo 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 no mbaɗɗon.
Fuuta, dalal sa gan yi ba ci kanam kon.
Mawɗum ni kurankoɓe ɓe aɓe celli.
Ba ci kanam.
Mawɗum ni jam tan.
Mais kii moo mën comédie. Gis ngeen bi ma koy wax, bi mu xamee ne damay coupé dëggantaan, bi ma ko ne dalal sa gan yi, mu ne ma bul coupé analanton e janta janta aseli. Te bi may wax ak man téléphone normal la doon wax ak mana. Bi ñuy wax téléphone da doon wax normal. Ma koy laajte ay papier, mu naan ma mu ngi si man. Ma naan ko yónnee ma ko, dinaa la ko yónnee, mais may ma ma wax, xaa ma expliqué la. Mais ñooñu fëgg nañ buntu bi, Fuuta jël caabi yi dugal si buntu bi, war a tijji buntu bi rek, Fuuta commencé dee deelu janta Ay si Arseli Janta anani Arseli Janta li xaara bu coupé anani Arseli aywane Arseli. Xaw ma lan la doon wax moom daal, Arseli la doon wax, anana Arseli, anana Arseli. Xaw ma luy Arseli, mi ngi naan Arseli, Arseli, anana Arseli Janta joodo Arseli anana anana joodo ngeneno Arseli. Xaw ma loolu mooy dugg sil simi say dàll toogal, dugg sil simi say dàll toog. Xam naa loolu la doon wax, ah, dugg sil simi say dàll toogal, dugg si, parce que anana jamtam sigisitu sigisi soo non non. Xam naa loolu la doon wax. Barki Yàlla, dugg sil dal, dugg si leen, dugg si leen, simi leen dàll yi, kaay leen toog, dugg si leen, noo leen def, noo leen def. Xam naa loolu la doon wax. Ah, soo demee man comprendre ma sax kii, man kii comprendre ma ko. Léegi xaaral ma tegal leen biñ ko dugal. Déedéet, dañ koo dugal appel. Man dama nekkoon di live, nekk si kat bi boobu. Ana sama yaay ji, la grande voyante Fuuta nee na Fuuta duulal na la yow tamit. La grande voyante Fuuta nee na xam nga bi ñuy mujjee kat dama aju woon lonk la ñuy wër ci live jàmbur yi pour ut xaalis. Fuuta nee na bi mu la gisee ma boole la ci affaire bi la xam ne plan bi day yàqu. Fuuta nee na dangaa rëy làmmiñ, bi mu gisee ne maax yow ñoo ànd di defandoo ket bi si la xam ne dara du baax. Mu ne Rimush lu muy àndeex kii di dem si live jàmbur yi, femme bii dafa rëy làmmiñ. Wuyul Kali, Kali daf may woo. Ah, tegal leen ma Kali, jàppal leen ma Kali. Kali lu muy wax? Wuyul leen ma Kali, tegal leen ma Kali. Kali man lay layfal. Kali ba fag ne du xuloo po kontu. Xaaral ma teg, mais daf maa bloqué. Xaaral ma demee faux compte. Lu muy wax?
Parce que moom mii toog keroog di ñëw seen live di fa yëg naan day dimbali te ay ati at yéen a ngi koy saaga. Moom moo bëgg a ñàqal boppam fayda.
Ah bon?
Mais bu ngeen yaakaaree seen saaga yi mën na atteindre Kali wala sos yi wala duul yi, Sénégal yëpp xam nañ ne da ngeen duul.
Maa ngi koy teg, maa ngi koy teg.
Jigéen yeewu suba teel war a raxasi dataam bi, war a wuti.
Yow sa koy yi doo ko raxas di sa koy yu xuuxaan yooyu yaa dàq duul. Jigéen su ko neexee toog di duul, waaye yow góor.
Man j'ai pas votre temps.
Ah, amoo temps nga génn di wax.
Yéeg seeni ay live dinaan way jabaru Kaliphone dañ koy tëddee.
Fuutaa ko duul de.
Génne audio sama jabar.
Ah, Fuutaa ko duul de, lijjanti leen ko nen ne ko baddum, lijjanti leen ko.
Sama soxna bee ndey nii ni seen.
Ndey nii ni seen.
Ma moom plus de 15 ans.
Ah.
Su ma ko toog loo lay toog.
Dëgg la.
Même Boobu pour mu génn fa problème la buntu kër gi.
Fuutaa ko wax de.
Donc sama waa kër dañ ne yow sa jabar ji moom du génn.
Kon de Fuuta li mu wax dëgg la, kon daa mel ni ah. Kale ngi mer de.
Sama jabar day ñëw bokk ay ngénteeg ay tuur ak ok nit ñi sax dañ koy xaseeg loolu nekk yow doo dem ngénte, doo dem xew, doo dem fenn. Yow boo xewlee nit ñi duñ ñëw. Moom dugul ci kenn, demul ci kenn, liggéeyam la toppatoo. Ñi ko xam ba ma koy xam en 2009 ma koy xam, liggéeyam laa ko xamee. Mu ngi nekkoon Sénélec Hann Mariste. Ok, foofu laa ko xamee. Musul nekk jigéen bi daw ci ginnaaw ay góor. Kooku soxlawul góor, manqué wul góor. Yàlla dimbali na ko, am na borom këramam, am nag moom ñaari doom.
Borom kër bu ko faalewul.
Focus liggéeyam lay def.
Kali booy tontu, tontul Fuuta.
Waxul ci benn sénégalais.
Dëgg la.
Day ñëw naan saak yaa ngi nii, diw yaa ngi nii.
Dëgg la, diw yu kenn jëndul.
Moom elle n'est pas toxique. Ok, moom vie am dafa neex.
Vie woon dafa neex, vie boo xam ne doo gis sa jëkkër, loolu mooy vie bu neex.
Lalam bu nooy, climatiseur am bu nooy, muy dem.
Waa Kali yaa ngi siisu.
Liggéey di am moo dina.
Ban moo nin ku jënd?
Ok.
Katal ndeyam, arrêté duul yi nag.
Bu ngeen yaakaare nag toog si Fouta Tampi nee na ma jabaru Kaliphone day joxe bopp.
Sa jabar moo ñu raw. Kon Kali danga may seetaan. Kali danga maa bloqué ba pare di ma seetaan.
Dëkkul fa mu jëm.
Waa yaa ngi mer de.
Yaakaar ni yéen bu ngeen mel ak seen ndey nu ñu mel noonu.
Sa ndaya mel noonu. Yow sa ndey, boo paree ma wax la sa ndey lu mu def. Boo paree ba fay nga ñëw ma wax la sa ndey lan la def.
Kon Sénégal jigéen amatu fa valeur.
Waxal ba pare.
Xam ne bu ñu xëyee 8 heures si suba au lieu ñu raxas.
Si yow lañ ko gisee.
Au lieu ñu xool seen
Duñu raxas ndab, suñu loxo yi daa nooy, duñu raxas ndab.
Au lieu ñu xool
Tànn ñu ceeb, raxasuñu ndab, togguñu, balewuñu, suusaluñu, baaraluñu.
Ngeen taal live.
Ah, yow mii di fanaan si live yi, boxoñ say xuur di fanaan si live yi, yaa ëpp jot ñëpp si góor. Sa nawle góor yëpp di ànd di dem yeewu, di dem liggéey, nga katt sa ndey toog si live yi. Yow Kaliphone Sall, yaa gën a toj sa cottu ndey. Li la naqari kenn tegu la ko, dinañ opéré sa tuunu ndey. Da nga génn di wax kon seetaan nga ma, comme seetaan nga ma rek neex na. Yow de àndoo ak far, àndoo ak copain, dem si ay gaar, jël fa ay minette, dugal leen sa biir appartement, di leen defloo yëfu caga-caga. Moo tax ñu ñaf sa ndey, mënatoo génn. Waa Kali, léegi maa la défier, génnal, demal Tour Eiffel, demal Tour Eiffel, sangul ba set nga génn dem Tour Eiffel bu dee mën nga ko.
Bu ngeen toogee naan nii ni raani seen day joxe boppam, na ko Sénégalais yëpp kat, tey laa ko gën a bëgg. Leer na.
Te di nga ko bëgg a keñ parce que dootoo ko kattati.
Leer na. Abi Arouna Diop, peut-être ngeen di mën a wax lu koy métti, mais pas sama jabar. Sama jabar, elle est blindée. Xam na ni
Sa jabar cagala pute pute.
Kenn mësul dégg jabaru Kaliphone fay na Dalifort gee.
Sa jabar cagala.
Xam nañ ne
Sa jabar cagala. Sa jabar cagala.
Kenn mësu ko gis ñu ne Kaliphone fay na, ñibbi na kër yaayam.
Xale góor yëpp katt nañ ko. Sa jabar cagala.
Toog tey la gën a riche.
Yaa ngi baab de. Sa jabar cagala. Sa jabar cagala. Sa jabar cagala. Sa nday cagala woon. Sa jabar cagala. Ay sa doom ji caga lay mujj doon. Yéen ñëpp ay caga ngeen. Famille caga, famille caga caga moo tax nga nekk pédophile. Famille caga caga yee, caga caga yoo, caga caga yee, al caga, almaami caga, al googi caga. Yéen yéenay caga yi, yéen a xam nu ñuy cagatoo, yéenay ay caga. Caga plus caga égal caga.
Kooku namul dara.
Caga plus caga égal cak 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 caga.
Jaamu Yàlla.
Cak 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 caga. Sa ndey di caga, sa baay di caga, ngay caga, ngeen nekk famille cagalogique gi.
Nu ngeen mel rek.
Famille cagalogique gi.
Ñëpp mel. Ok.
Famille cagalogique gi mbale, famille cagalogique gi. Kaay déglu, fayal live bi, ñëw déglu ma. Famille cagalogique, xoolal aka yaa manqué.
Compte bancaire am.
Aka yaa manqué. Sa compte bancaire jabar nga ñuy tegal. Aka yaa manqué, yaa manqué Kali. Kali, yaa perte.
Xoolee dépôt.
Yaa perte.
16 janvier.
Da nga koy dénk xaalis bi, roppataat ko. Fouta Tampi nee na sa jabar da nga ko dénk 10 000, 10 000, 10 000, 10 millions, nga jëlaat ko si affaire pari foot bi, nga joué ko ba mu jeex. Si xaalis boobu nga ko bëggoon lebal pour mu business si. Si xaalis boobu nga ko bëggoon lebal pour mu business si. Fouta ko wax. Ah, tey dalaa fréquenté, da nga koo xamal mu xamal la.
Leer na.
Te Kali, tey dinaa génnee sa kooy yi sax nag. Tey laay génnee sa kooy yi, sa kooy yu xuuxaan yooyu ndayam, tey laa koy def.
Ndey nii ni seen.
Li ngay wane nii ñëpp kenn laaju la ko. Sa jabar mi ngi kattante lañ la wax, te mënoo si dara.
29 mars.
Da nga mën a andi preuve sa jabar kattante wul? Sa jabar mi ngi kattante. Pourquoi nga tëj lu xale bu góor boobu katt sa jabar? Katt sa jabar ba pare flamme la ko. Pourquoi nga tëj lu ko? Waxuñu waxu compte bancaire. Pourquoi nga tëj sa jabar boobu doon sa xale bu góor boobu doon kattante sa jabar? Pourquoi nga tëj lu ko? Yow bu ñu wan ay compte bancaire, boo katee ketalee ni taraw lis xaalis bi viré ko sa compte bancaire u jabar ji, c'est normal keñ.
1 million.
C'est très normal. Booy ket keñ jël 1 million 500 viré ko sa jabar keñ, da koy jot.
Ay millions moo fa nekk.
Ay millions moo fa nekk, ket yi ngay taraw liis la.
Ndey benn góor ci biir Sénégal. Ok.
Sa jabar ñu ngi koy kat normal, mu lay neex mu lay naqari, loolu force la.
Ngeen toog ci TikTok bi.
Eh, sa jabar ñu ngi koy katt kattee lu saf sap biir Ndakaaru Njaay. Bon fu la.
Kii du jeegu
Sa jabar bu waree dem marché muy jàdd ruqu.
Benn benn benn.
Kii di sa jabar di jàdd ruqu.
Kii liggéey la ko Sénégalais xamee.
Dëgg la.
Liggéey.
Dëgg la, liggéey lañ ko xamee ak bangala nag bangalaawam nekkul à côté.
Waxul daara. Fouta Tampi lu mu doon wax mooy ne que dafa amee feebar te amewul feebar, mais Fouta Tampi xameewul sama jabar lu ñaaw. Toog na fi
Barki laa ilaha illallah.
Ñu ci bëri.
Eh, woowal leen ma Dija mu yeewu. Woowal leen ma Dija mu yeewu. Ku am numéro Dija, woowal leen ma Dija mu yeewu léegi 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 léegi. Woowal leen ma Dija. Nee na Fouta Tampi waxul loolu. Maanaam xam na ne Fouta li mu wax dëgg la, mais xam na ne bu attaqué wee Fouta, Fouta da koy génneel ay bal.
Xam na ne cas bi si kawam lay tourné. Xam na ne bu attaqué wee Fuuta, Fuuta day toj cott ndayam parce que da koo xamal. Moo tax mu naan Fuuta waxul loolu. Yow da ngaa mën a xam Fuuta lu mu waxanteex ñun si appel. Yow li ñu waxante si appel.
Bëgg mu am ay vues.
Xaama taf sa cott nday sax nag, xaaral. Yow Fuuta dina la gën demin.
Ñu ngi tëdd ay xale yi am 11 ans.
Waa débat ñu si loolu.
Du ngeen débat si
Yaa si war a débat, yow pédophile bi. Yow pédophile bi, yaa war a jox conseil sa nawle pédophile yi. Ñun duñu ay pédophile. Yow pédophile bi, conseillel sa nawle pédophile yi, nga ne leen carrément xale kenn du ko siif, nga wax ak ñoom parce que say nawle lañ.
Xamalul sama jabar lu bon bay toog di la woo naan jabaru Kaliphone day ubbi tànk yi, ku ñëw tëddee ko na ko 1 milliard de personnes tëddee. Tey laa ko gën a bëgg. Seen ndey yi nag nu ñu mel ak yéen nu ngeen mel, bu leen yaakaar ne jigéen yëpp noonu la ñu mel. Sama jabar.
Ah, jigéen yëpp noonu la ñu mel parce que sa nday, sa nday Kali, sa nday, sa nday, yow sa nday Kaliphone dafa ñaf ndayam bàyyi ay kooyam, dem si kooyu rakku rakkam, jëkkëram rakkam, kattante ak moom ba yow nga mën a ëmb. Fuuta moo ko confirmé. Ma ne ko kon li may wax dëgg la, mu ne ma carrément dëgg la. Fuuta Tampi nee na sa baay juru la, rak sa rakku, maanaam sa mag yi seen baay rakkam moo la jur. Yow Kaliphone Sall, nee na sa baay gàcce boobu moo ko rey, moo tax mu dee. Sa ndey da nga judd mu tiim la, nga am 2 mois mu dee. Kon xanaa yow yaay doomu yara dal, yow doomu yara dal nga. Yow avant ngaa juddu la sa baayu jiitle bi dee. Kiñ la naroon buux ne mooy sa baay, dañ koo mujjee forcé xaar ba mu dee, jël turam jox la ko, muy Kalidou, Kalidou xawma lan Sall, Kalidou Babali Sall. Babali mooy sa baay, mooy sa baayu Macky. Kalidou Babali Sall mooy sa baayu Macky. Mais yow sa baay ba tey kenn xamul nu mu tudd. Sa baayu sa magi rakkam xaw ma loolu sax pour nga expliquer ko dafa bizarre.
Mais sekkut ak sama jabar.
Yow sa magi seen rakku baay.
Sax xam nañ ne da ngay duul.
Nee na ñi may déglu xam nañ ne damay duul.
Di yaakaar ne loolu da nga siy am ndam, li lay téegal a ngi ñëw. Te àdduna nag sunu kanam la nekk, nekkul sunu ginnaaw. Ok, Abi Arouna Diop a ngi nii, borom kër moom la am. Ahmed Cissé ba mu toogee fan yële ci live, ñëpp di dégg mu naan Abi Arouna Diop am naa lu ma am ci yow, audio yéegi nii, mais man duma ko génne. Abi Arouna Diop dama ko woo, ma ne ko day duul.
Day duul ak wax nga dëgg, Abi Arona noonu lay waxee de, day duul.
Moom lu ñaaw.
Day duul.
Ba man may mën a téye ay vidéo. C'est juste saaga ngeen ko côté bu ne, jéem ngeen ko yàq côté bu ne. Yàlla sunu borom di ko teral jamono ji mu nga si business am. Ku sonn ci biir Sénégal mu jàppale la ba ci Fuuta Tampi bi. Donc du ngeen jékki-jékki ñëw bëgg.
Xaar leen rek, kii di ngeen xam ne du jabar ji la bëgg a défendre, Abi Arona la bëgg a défendre. Du jabar ji de, Abi Arona moo ko woo téléphone ne ko kaay génnal, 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 wuy suñu vidéo bi, génnal, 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 ñu ngi koy waxtaanee suñu lomotif bi, suñu lomotif bi, suñu lomotif bi. Abi Arona moo la yee si ay nelaw. Yow Kali doo yeewu heure bi. Abi Arona moo la yee ne la wuy Rimouche mi ngi waxtaanee suñu lomotif bi, wuy sama tëddante beex yow détail par détail. Kon Fuuta yóbbu na wax ji, wuy Fuuta yóbbu na wax ji, moo tax nga génn mer nii. Yow yàgg nañ wax ci sa jabar te musoo génn défendre ko. Xaama génn, yàgg nañ wax ci sa jabar, musoo génn défendre sa jabar. Du li ñu wax sa jabar day kattante, parce que xam nga ne bu baax sa jabar mi ngi kattante. Nag kattante sa jabar ñëw na ba ci sa téléphone ba nga jël loolu jox ko sa jabar, ba sa jabar dem plainte kooku ba ñu jàpp ko. Kon du loolu mooy cas bi. Li la naqari mooy li ñu wax Abi Arona, Abi Arona woo la téléphone ne la les secrets sont d'or. Loolu moo waral nga génn taal sa live di jëfuur nii. Da ngay jëfuur, mais dama lay bàyyi ba nga wax ba pare, ba foog ne yaa téegal gaynde gi, ma ñëwaat encore.
Kooku bu ñëwoon Europe di def comme yéen di ngeen di def, di 8 heures di yëg ci ay panel, di ubbeeku, di sos, di duul.
Du mënal boppam.
Waaw, loolu la wax. Gis nga, seetaanu ma ko sax, te xam naa ne Abi Arona moo ko woo. Xamoon naa ne Abi Arona moo ko woo. Lomotif dafa am lomotif entre kattante Kaliphone ak Abi Arona. Déggoo leen ma de, ma ne déggoo leen ma de, déggoo leen ma de, déggoo leen ma de. Kattante de l'heure, c'est le kattante qui se passe. Ma ne c'est le kattante qui se passe. Tu as katt la jabar de quelqu'un, c'est pour ça on a katt ton jabar. Tu as katt la jabar de quelqu'un, on a récupéré ton jabar et on a katt ndeyam. C'est le katt. Tu katt indirectement la jabar de jàmbur, on récupère ton jabar et on katt proprement. C'est ça qui te fait mal. Tu vas pleurer. C'est ça qui bouge ton petit zizi. Tu vas pleurer. Eh, tey ngay puub yow. Yàlla duñu weer, Yàlla duñu weer. Ñoo tey li la metti. Ah, yow mii ne rien que la vérité, ba pare ngay jël ay mineur di leen siif, di jël ay jigéen di leen dóor, di def lu la saf. Kattal sa ndey. Du yow yaa ñuy wax lu ñuy def. Lu ñu saf la ñuy def si digg internet bi. Yaa gën a nekk xaj si TikTok bi, yaa gën a nekk xaj sax Momar Ndiaye. Momar Ndiaye mbaamu xàll, mbaamu àll bi sax, mbaamu sëf bi sax, yaa ko gën a katt lëfal ndeyam, nekk xaj mbalee.
Bëgg mooy ngeen taal seeni panel di wax, ngeen fay Kaliphone di ñëw may loolu.
Ñëw, man doo fi ñëw. Yow doo yéeg, yow fooy yéeg?
May loolu de.
Kali doo yéeg.
Jamais au plus grand.
Tapote leen live bi, sama gars yi. Doo yéeg.
Panel yi di seetaan.
Avant bu ñuy toj sa cottu ndey, da nga daan ñëw di yéeg. Yow mos nga yéeg sama live te man mosuma yéeg.